Masamba Diop Sam mu egsi sëñ Masamba Diop Sam googu nag danaa fa taxaw, ndax lu jiitu sëñ bi di jóge Mbàkke Bawal la ko joxoon ndigal ne ko, ndax sëñ bi lu jiitu mu jóge Mbàkke Bawal di ñëw Daaru Salaam la amoon pas-pasub siyaara ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem Màkka. Sëñ Tuubaa xam ngeen ne demul Màkka, waaye lu jiitu mu jóge Mbàkke Bawal ci xew-xew ba mu leen wax pour ñëw Daaru Salaam, ci la amoon pas-pasub dem Màkka. Ci la wax sëñ Masamba Diop Sam ne ko demal nga wër réew mi, wutal ma fi juróom-ñaari mbuus yoo xam ne mbuus gi da nga ma ci defal guro, yii nga defal ma ci café, yii sukkar, yii nga defal ma ci cere baraay, yii nga defal ma ci nangam, yii nga defal ma ci nangam, te ñëw gunge ma ma siyaare ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daal di wax naar bu ñuy wax sëñ Mouhamadou Wuldu Hamdi ad-Dahumi ne ko yow demal gànnaar nga waaja ji fa, ndax al yonent bi lislaam kat li mu gën a bëgg mooy booy dem Màkka nga wàcc sa aaday bopp, wàcc sa sëriñ bopp, boole ko ragal yàlla nga yóbbaale ko. Wa tazawwadu fa inna xayru zaad at-taqwa. Loolu tax na Cheikh Mouhamadou Wuldu Hamdi moomu daal di dem gànnaar. Ba ñuy daal di delsi nag ci jamono yooyu, moom sëñ Mouhamadou Wuldu Hamdi moom ba muy daal di delsi ca loolu ca 1895 94 la. Ca 95 ña nag lañ jàpp, lañ arrêté sëñ bi, la ko par intérim la ko tubaab yi jàpp, muy xew-xew bi tax ñuy waxtaan. Waaye bi nga xamee ne nag loolu am na, sëñ Moussamba Diop Sam moom daal di ñëw, ndax moom la fi Buuba Ja moom ma leen wax, Buubu Ja moomu di tukkulóor boobu doon rëbb, moom la fekkanteel ci daara jëm, te sëñ ñaar ñoom la sëñ Tuubaa doon sàkku. Mu daal di ànd ak moom ne ko yow de, daal di koy woo ba mu ñëw, mu ne ko man de daam ko ma dajal fële ci àll ba, mu mel, mu ne ko nu mel, mu ne ko mi ngi sol nangam, yor nangam, yor nangam. Sëñ ma jàmm, sëñ Masamba Diop Sam yegg suuf, daal ne ko sama sang ba rek nga gis ka ñuy wër diiru boobu ba léegi ay weer moom nga gis. Lu mu la wax? Mu ne nee na ma indi kenn ci yow, kenn ci yéen, muy yow, te yow laa njëkk a gis, wala Cheikh Anta, yéen ñaar la waxoon, te yow laa njëkk a gis. Mu ne ko doxal ñu dem. Mu ne ko noonu na nag naa ñëw te bu leen kenn yëg, naa ñëw te bu leen kenn, bu ma kenn yëg ak yéen. Ci loolu nag la jële sëñ Masamba Diop Sam ànd ak moom dem yót ko sëñ Touba. Bi mu jegee sëñ bi rek, sëñ bi daa yegg suuf, moom sëñ Masamba Diop daa yegg suuf. Sëñ bi ne gees ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa jaaxle woon ngeen lool? Mu ne ko waaw day Mbàkke. Mu laaj ko njaboot gaag lépp, wax ak moom lu bari. Ci loolu ci nañ waxtaan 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 lu bari. Sëñ bi xamal ko ne ko nii ak nii ak nii ak nii. Daal di koy wax ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko la taxoon ma yabaloon la nga wutali ma ay bagage ngir ñu ànd siyaara ji Yonent bi yàgg mu Cheikh Mouhamadou Wuldu Hamdi ad-Dahumi, loole la ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xëccal ba mu jege ma fii. Loolu moom sëñ Tuubaa ko bindal boobu mooy kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxarami tarfau almalaikati ila Tuuba wa fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la sëriñ bi jàngale ne maanaam Kaaba ga la fa nekk ci aw yiw ak xéewal lépp rasulullahi yindil na ma ko fii ba mu jege ma fii ci Tuubaa. Loolu nag déggin wu sori lay laaj, waxuñu ne jëmmi Kaaba ga la kii, waaye barke bi ne ci Kaaba gi ak xéewal ya yépp lu ne tol sa borom def na ko ci jumaay sëñ Tuubaa ji ak bérébam bi di Tuubaa. Nga xam ne boo amul paas, amoo man mën a siyaara Yonent, boo toogee ci jumaay sëñ Tuubaa ji, boo ko fasee yàlla defal la yoolu ko aj Makka. Ndax ki nga xam ne yow mu Arafa Makka lañ ko defee, waa Louga toog fii, wala waa Ndakaaru toog fii, wala waa Tuubaa toog fii, am bisub Arafa. Loolu ku ne mën na ko misaal. Loolu nag la sëñ Tuubaa waxoon ne laa yam naa annaka boo doon min ziyaarati, loolu mën naa nekk. Laa yam naa annaka boo doon min ziyaarati, moom noonu la ko leeralee boppam, mooy sori goo sori aji sopp ji nga sopp munte tee ñu wax ne am nga siyaar ci moom. Zur man toxib wa in chattat bi ka daaru, siyaareel ku la neex, donte ne seeni diggante dafa am espace bu sore sore sore, distance bu sori, waaye boo amee pas-pas bi yàlla suñ borom dana matal sab siyaar ca moom. Kon mbokk yi, noonu la sëriñ bi nekkee. Ginnaaw bi nag la waxtaan ak moom sëñ Touba, waxtaan ak sëñ Masamba Diop Sam, xam ne kon mënatu la dem Makka, lii mooy gàllankoor. Wa huwa allasi ayqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Sëñ bi nee na noonu yi nga xam ne laa ñàkk siyaara ji jëmm ji, ñàkk siyaara ji yonent bi, noonu la xol bi ak làmmiñ wi lépp di siyaare yonent bi waxtu wu ne. Kon na ngeen dalal seen xel ci loolu. Loolu sëñ bi leeral ci ay kàllaamay boppam. Bi nga xamee ne loolu am na nag, ci la sëriñ bi ñëwaat Daaru Salaam nag, moom sëñ Touba jël si ñi nga xam ne mooy mag ñi, ne ko nag dama la wool ma mag ñi, mag ñëpp ñëw, mu ñëw ñu fekk ko Touba. Loolu ma leen di wax nag mi ngi nekk en mille ca ama wasasin, ama wasasin mooy dëppoog 1888, ndax 88 ci lañ sanc, mooy sanc Touba, 87 ci la sëñ Modou Moustapha radiyallahu anhu feeñ jamono. Kon ama wasasin boobu mu tolloog benn fan benn ci njëlbéenu Muharram, njëlbéenu Muharram maanaam aw digg la, gàmmu, rakk ji gàmmu, rakkaat ji gàmmu, maamu koor, ndeyi koor, baraxlu, juróom-ñaari weer la ñu sanc Touba, mooy sanc Touba juróom-ñaari weer am na ko. Sëñ bi daal di wax ne sanc dëkk bi fu ne mu def fa ay daara, daara ju ne mu def fa jëwrin, sëñ Masamba Diop Sam fii, sëñ Mandumbe Xaban fii, Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mu dalal ko fee di Ndaamaatu. Xam ngeen ne Ndaamaatu sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ji moo indi Ndaamaatu, waaye Ndaamaatu moom ndax ndaam ndaam yi fuñ ñaare fuñ dëkk rek ñuy wax ndaam la ñuy wax Ndaamaatu, loolu moo indi Ndaamaatu. Ngelamu ngeen dégg it foofee la ngelamu nekk, ndax ngelamu sëñ bi fas yu bari la ci yoroon, ay ngelamu yu bari la yor, waaye wi mujj bàyyi ginnaaw jox ko sëñ Ndaam, sëñ Ndaam bi fas wi làqoo da koo jël gas ko sàng ko suul ko ni ñu def nit, moo tax ñu siyaare barabu fas woowu wule. Waaye sëñ bi moom li fi bàyyi woon ci ay fas bari na, ay ngelamu ak yooyu moom li mu ci bàyyi, waaye nag loolu moom sëñ Ndaam moo amoon pas-pas boobu ci diggante ak sëñ Tuubaa. Loolu mooy ni Ndaamaatu mu sañcal fa sëñ Ndaam boole kook ay donga. Cheikh Ibra Fall xam ngeen ne fi nga xam ne mooy armée Touba yi foofu moo doonoon daaraam, foofu la nekkee woon daan ko bàyyi moom itam ginnaaw bi bàyyi na ko lu yàgg sax bi fi sëñ bi jógee. Noonu la sanc dëkk bi daal di ñëwaat Daaru Salaam nag jël si nag njaboot gi. Bi mu ñëwee jël si njaboot gi jëlee leen Daaru Salaam indi leen Touba, daal di digal maam Cheikh Anta ne ko Cheikh Anta mu ne ko Mbàkke, mu ne ko diiru Mbàkke Kajoor ba nit ñëwee Mbàkke Bawal ba nit ñëwee Daaru Salaam ñaata ñoo fi jibbalu ci taalibe yi? Mu ne ko 90 doomu dang donga ak juróom-ñeent ñoo fi jébbalu. Mu ne ko boo ca bokkee muy ñaata? Mu ne ko muy 100. Mu ne ko boole naa ci sa bopp, may naa la dëkk bi, may naa la ñëpp nañ taalibe yooyu daal di ko def ab seex. Moo tax yoonu murid léeg-léeg kuñ masaana dégg ñu ne seexal ne la doon ay seex ak yooyu sax moom amu ci, sëñ bi dalay defar rek nga dem di defare, waaye dañ naan defal nañ ko lañ sëñ bi seexal nañ ko nañ seexale woon Seex Anta. Loolu moo indi baatu seex ci yoon wi. Daal di jël soxna Anta Ndiaye waajuram ne ko nag yow desal ak maam Cheikh Anta, déyal naa la fi nga nekk ak moom wéttali ko. Cheikh maam Cheikh Anta, sëñ soxna Anta Ndiaye Mbàkke waajur maam Cheikh Anta des ak maam Cheikh Anta ci wéttali maam Cheikh Anta. Lii ma leen di wax nag bi muy am ci diggante sëñ Touba ak taalibeem yii ma leen di wax ak xew-xew yi, boobu sëñ Touba 17 ans rek la am, juróom benn fukki at la am ak juróom-ñaar ci Zahir. Bokkoon na nag bi mu ñëwee ba sanc dëkk yooyu daal di sanc Daaru Marnaan nag, Daaru Minan, daal di sanc Mbàkke Baari, sanc Daaru Xudus, daa mu di sancaat dëkk yi mu gën a yaatu. Mu am nag ci ay aada moom sëriñ bi yu muy def, mooy bi mu sanc dëkk yooyu ba pare day def bu tisbaar jotee mu dem Daaru Xudus jullee ko fa. Waaw, da daan yendu Daaru Xudus julli fa tisbaar. Bu tàkkusaan jotee mu dem Daaru Minam jullee fa daaru tàkkusaan. Noonu la daan jaabantee, léegi mu dem Mbàkke Baari. Léegi nag ci diggante boobu ñu gis ne mbooloo yaa ngi koy wut si moom sëriñ bi, addunaa ngi koy songu, nit ñaa ngi koy bëgg, doomi buur yeeg ñëpp a ngi daw wàkk di ko wàkk. Tubaab yi nag tàmbali, ndax xam ngeen ne doomi buur yi sax dañoo mujjoon ku mel ne xam ngeen ne Demba Waar doomi Lat Joor la woon, daa mujjoon jébbalu sëñ bi, ak ku ñu wax Cheikh Ibrahima Awa Ba Awa Diop, moom itam dégg nga ci sëñ bi la mujj jokk, ndax ci doomi buur la woon, ak ñu baree bare bari, ak Calemaan Cale Atumaan Diop moomu ngi Faal Diop moomu ngeen dégg muy doomi Lat Joor, moom itam ñëpp mujj jokk sëñ Tuubaa. Loolu nag indi ay jafe-jafe diggante sëriñ bi ak tubaab yi. Sëñ bi nag xam ne lii ay jafe-jafe la, ndax da ngay gis ku yar xarum at ba at ñëw jox ko sëñ Tuubaa, wala mu yar nago daaw ba ren ñëw jox ko sëriñ bi, wala fasu naaru góor, ñii di jël ak njaboot di ko indil. Loolu nag dem ba mu yàgg sëñ bi xam ne loolu àdduna kese la, poñetu àdduna rek la, te loolu bu ko toppee lii dal tey jii ñu baree bari ci nit ñi ñuy tudde ay kilifa wala yu mel noonu, sëñ bi loolu la doon bañ mu dal ko. Mu ne lii su ma ko toppee man na maa dugal ci pexem saytaane, dama koy daal di teel a faddu, daal di koy bàyyi. Moom ngeen dégg sëñ bi di waxal boo xam ne min ba'di ma kaadamte daaxu naasi yudxiluni fi sharikil xannaasi. Tagg yi ma nit ñi doon tagg naan ma yow la yow la yow la ji, su dëkkul woon, su ma ko teel woon a faddu wan ko ginnaaw, sëñ bi nee ñu tàbbal ma ci pexem saytaane, moo tax ma teel ko wan ginnaaw. Waaye la ci gën a yéeme, sëñ bi nee na àdduna nag bi ma defee loolu nag, àdduna song ma ne ma ah Ahmadou yow de yaa ngi bàkk njag, ni ma taaroog ni ma mel ak ni ma neexee nga bëgg maa bàyyi ginnaaw, loolu moo mënta nekk, sàkkal leneen. Sëñ bi ne ko maa la seede ne la bàyyi naa la bis nekk tey jublu sama borom tabaaraka wa taala, jaay naa la lépp lu ma am ci àdduna, jaay naa la ko, jëlal njëg gi yaa ko moom, topp ma la ci dara, lu ci mat a jël di bor jëlal, lu ci mat a jënd jël, jaay naa la ko ci maanaam dese naa yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Moom ngeen dégg sëñ bi naan aqbalati dunya ilayya qablu waaye wa bi'tuha wa zala anni kablu. Nee na bi ma ko jaayee àdduna, jël li ma ci am jox ko, dafa mel ne ab jéng bu ñu ma jéngoon, ma woyof lool. Àdduna jàpp ne damaa nekk ci caaxaan. Mu ne wa baadahu li aqbalat walam am amil laha li kawniha daaru zulam. Ñu laaj sëñ bi mel ne dañ ko laaj ne ko lu tax nga bëgg woon àdduna ginnaaw, mu ne caaxaan kese la, lëndëm tëriis war kër waraakon la, ku fi yàgg ku ne mu war la, ku jaxasoog moom mu war la, du xarit du àndandoo. Kon moo tax ma teel ko war, teel ko bàyyi àdduna. Sëñ bi neen àdduna dafa jëmm wàkkaat ko, gën ko woon ay neex-neex ak i bànneex akum poñet. Sëñ bi nee na ma ne ko nag yow da ngaa dëgër bopp, waaye maa ngi lay seedal ne la bis naka tey bàyyi naa yàlla, bàyyi naa la, jàpp yàlla ci sama loxoom ndeyjoor, jàpp rasulullahi ci sama loxoom càmmoñ, te dootuma tàggoog ñoom ba faw. Moom la sëñ bi ne wa baatahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa minni.
Aqbaltu lillahi wa abqa mi ne jublu naa Yàlla ci sama wetuk ndeyjoor, ne ko nikk ci wetuk ndeyjoor, ne nikk Rasulullah ci wetuk càmmoñ, te doonu ma leen bàyyi. Soo gëmee baax na, soo gëmul baax na. Noonu la àdduna nekk ak sëñ Touba ba sëñ Touba jàggi ko roor ba tey jii ñu koy nettali. Ci loolu ngeen dégg sëñ Moussa Ka di wax ne radiyallahu anhu, keroog la giñ banaa, keroog la Bamba giñ banaa billaahi, tey fase naa àdduna jublullaahi, duma ko baada saw ji maa ko batta na dem sëy góoru mbul ak joñ xat ñooñ xatta.